Ca réewum Côte d'Ivoire, ka fa nekkoon njiitum réew di président Laurent Gbagbo, kile di njiitu réew ma fa di président Alassane Ouattara daal dina koy gracier, may ko lile di grâce présidentielle. Moom ki fa nekkoon njiitum réew di Laurent Gbagbo, njiitu réew mii di Alassane Ouattara, lu nu mel nag mu ngi ko daal di xamle ni ki tey jëlee ci samedi ji. Moom kile di ancien président Laurent Gbagbo mi nga xam ne nag dañ ko tëjoon kaso 20 ati kaso, moom moomee nag lu ko juróon lu nu mel mooy ginnaaw crise post électorale ba amoon ci atum 2010 2011 ci réewum Côte d'Ivoire, ginnaaw rek résultat yu tukki woon ci les élections mu bëggoon koy gàntal. Moom ma fa nekkoon njiitum réew di président Laurent Gbagbo, nekkoon sax rivalam diggam ak kile di Alassane Ouattara. Ginnaaw tey jëlee ci samedi ji 6 fan ci weerum août, kile di président Alassane Ouattara daal di ko may grâce, ginnaaw sax ba ñuy màggal 62e yu lile di indépendance bu réewum lii di Côte d'Ivoire. Si la ko xamle, moom kile di Alassane Ouattara xam ne daal dina may grâce kile di Laurent Gbagbo mi nga xam ne nag ñu ngi ko daal di woon tëj 20 ati kaso, waaye gannaaw ga nag kuréel gile di la instance judiciaire internationale daal di ko seetal. Ci fàttali nag, kile di Alassane Ouattara, li tax mu daal di def lu nu mel, nee na ngir rek daal di delloo si jàmm ci réewum Côte d'Ivoire. Ci fàttali, ka fa nekkoon njiitum réew di Laurent Gbagbo, ginnaaw bi ñu ko gañe woon yooyu la élection juróon ay jàppante ci 2010 2011, lu mu néew néew 3000 doomu aadama ñàkkoon nañ seen bakkan lu jëm ci violence ya fa amoon ginnaaw ay doxi ñaxtu yu bëri. Manifestation yu nu mel nag juróon am ñu ci jëlee ay gaañu gaañu, am ñu ci ñàkk seen bakkan, am sax ñu dem bay génn réew ma ngir daw làqu ji si yeneen i dëkk. Ginnaaw seen gisee bu njëkk ba mu dellu si waatee ci réewum Côte d'Ivoire sax taxawal lii di partem féetee ci opposition bi, moom ka fa nekkoon njiitu réew di Laurent Gbagbo, seen gisee bu njëkk diggam ak kile di njiitu réew ma fa di kii di Alassane Ouattara, boobu la réunion nag ñu ngi ko amaloon ginnaaw 14 ci weerum juillet 2022, ci jàppandalu ki fa nekkoon njiitu réew di président Henri Konan Bédié. Ginnaaw lu nu mel nag bi moo amee, kile di Alassane Dramane Ouattara daal di ko may grâce présidentielle ni ki tey jëlee ci samedi gi 6 fat ci weerum août. Ci fàttali, ki nga xam ne moo di Alassane Ouattara, élection yi nga xam ne mujj na ko organisé ci atum 2020, moom itam juróon na ay violence ki jàppante ba lu mu néew néew 85 ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, 500 jëlee ci ay gaañu gaañu. Ginnaaw sax ki nga xam ne nii moom moo féete woon ci opposition bi di kii di monsieur Bédié, moom moomee dafa daal di woon gedd yooyu la élection, jural nag ki la di Alassane Ouattara daal di am troisième mandat, ginnaaw bi ñu jalgatee li di constitution bi ba daal di sàkkuwaat ñetteelu mandat ci réewum Côte d'Ivoire. Jamono ji mu nekk si ñetteelu mandat, tey nag mu daal di may grâce ka fa nekkoon njiitum réew di Laurent Gbagbo.
Ak 24 Média Info, dara du leen rëcci ci ay xabaar. Yow mi gan ci page bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, daal di partager, bés lii di cloche de notification bi, ndax ngay mën di jot suñuy xabaar saa su ne.